Yaa Bamba ma tankal moo
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg Juuf, Yàlla yàgg te boole ci wér.
Dombay ngaram.
Bamba la ilaha illallah, Bamba ma takkal moo ma tintil.
Borom daara ji binjal.
Man moo ma takkal ndombay ngaram.
Serigne Saliou Mbacké baax, Bamba ma tankal moo
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg Juuf, Yàlla yàgg te boole ci wér.
Dombay ngaram.
Bamba la ilaha illallah, Bamba ma takkal moo ma tintil.
Borom daara ji binjal.
Man moo ma takkal ndombay ngaram.
Serigne Saliou Mbacké baax, xam-xam bu dul jeex, xaalis bu dul jeex, bernde yu dul jeex ngay jox sagan.
Bamba la ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo ngi julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi yépp Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, moom Sëriñ Basiru, moom Sëriñ Tuubaa, xalifa général kullu murid, di siyaar bépp doomu aadama boo xam ne mu ngi toog di jàkkaarloog suñu jëmm yi, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, di delloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dollee sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ànd ak yéen di am mbégte bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yéen tey ci seen jataayu jànkat yi, ànd ko site internet bi di People TV. Ñu ciy jaare bu baax a baax a baax Serigne Fallou Niang mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, di kilifa site internet bii di People TV. Ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax, di ñaan sunu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Noonu la ñuy siyaare Serigne Ousmane Diouf xasaayit, nga xam ne turam wi ndeysaan tax na ku dégg Ousmane rek sa xel dem ci xasaayit, te jëmmam ji moo ko waral. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di am mbégte ci jataay bi, ndax kat sa woyof, sa mbaax, sa dal, ginnaaw bi nu la woowee nga jàppandel ko, ñu ngi la ciy sant bu baax, di ñaan sunu borom defal la tawféex ba liggéey bii ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, sunu borom bàyyi la ak sa baat nga continuer di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ci lu kawe sa njort, bi jaay Cheikh Ahmadul Khadim. Ñoo lañuy siyaare bépp doomu adama bu yëkkati téléphone am wala mu bàyyi temps toog di ñu déglu, di ñu seetaan, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax. Sëñ Ousmane, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu doog a ànd ak yow ci question yi. Jërëjëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen siyaare bu baax, siyaare bi gën a màgg. Di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal. Di ñaan ci darajay Sëriñ Tuba, Yàlla noonu sun borom boole jéggal. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbàkke, xafisahullahu waraahu. Di ñaan Yàlla suñ borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Naal yi mu naalal Sëriñ Tuba yépp, suñ borom may ko kàttan ak fekke ak wér ak tal.
Amiin.
Bam àggalee ko ni mu ko soobe tan ànd koog moom ci barke borom Tuba. Di ziyaare sunu buntu ci Seexul Xadim, muy Sëriñ Fàllu Mbàkke, moom Cheikh Mahamadul Murtada Mbàkke, moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke. Di ñaan Yàlla wéral ko te kàttanal ko ba yéene yi mam bëgg koo liggéeyal maamam yépp, suñ borom may ko kàttan.
Di jàll ci waajuram mu tedd wa di Cheikh Mamadou Mourtada Fadilu, di ko nuyu te di ko siyaar, tey jël sunu nuyoo ak sunu siyaar yépp teg ko ci loxo mu tegal na ko ci loxol Sëriñ Abo Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, ak mboolem kuy njabootuk Cheikh Mamadou Fadal, ak mboolem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Ñoo ngi nuyu mbokki soppe yi yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di siyaare bu baax waa People TV yi nga xam ne ki ko moom sëtub Sëriñ Fàllu la, ndax soxna Mbeen Mbàkke moom Sëriñ Fàddilu mooy waajuram. Waaye nag di sëtub Sëriñ Moodu Faal Jama Ñang, ndax Sëriñ Xaadim Ñang mooy waajuram. Kon wax dëgg Yàlla, ñëw ngeen fu ngeen war a ñëw, tey sawar nañ ci bu baax a baax a baax. Ndax ganaar ak i nenam kat ñëpp borom ganaar moom.
Dëgg la de.
Te ñoom ñooy sunuy soppe lanu, muy Cheikh Mamadou Fadal Ñang muy borom yëf yi. Waaye nag sunu sëriña. Ñu ngi jaarale sunu nuyoo ci sëriñ Làmp, yow mi ak caméraman bi nga xam ne mooy réaliser émission bi. Di ñaan incha Allah Yàlla defal nu ndam ci émission bi, ñu am ci satisfaction totale ci barka xasaayid yi.
Jërëjëf. Mi ngi noonu Sëriñ Ousmane Diouf, jànkatu xasaayit, moom lañu jàkkaar lool tey. Ñëwoon fii ci Touba gaaraasu Daaru, ñëw këram doon ko siyaare si, waaye tamit doon waxtaan ak moom ci sëñ Touba, waaye tamit bëgg mu yëkkatil ñu ci sëñ Touba xasaayit. Ndax kat ku dégg li wax naa léegi ne ku dégg Sëriñ Ousmane Diouf xel yépp dem ci xasaayit. Kon moom turam wi wuyu na xasaayit. Sëñ Ousmane, ginnaaw bi nu la nuyoo, bàyyi la nga ànd ak gaay yi, nuyu leen, siyaare leen, dañ lay ànd ak yow ci njàng mi. Ndax kat ku déggul sam njàng rek, yaakaar naa bariwul ci réew mi ñu nekk. Ndax biir réew mi ak bitim réew yépp, kenn ku ci nekk yaa ngi topp Serigne Ousmane Diouf xasaayit. Tey nag nu ànd ak moom ci liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Ousmane Diouf, kon dañ lay bàyyi nga wax ci xasida rek, ubbi ci xasida, bu ko defee nu continuer sunu jataayu jànkat. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Taraktu ma kaana li bil bay'i mubtaqiyan.
Ndeysaan.
Ma inda man liya yaqdi hajati lana fatawa abuya rasaxu ya maliki lifta wa abliya war suqni bikun lana dayxi asil ajilan
Ndeysaan.
Bilbisri ma madadin hatta uqima lidi nillahi arkana yasir ruju ilaytu bawamini waqini asal wara waltutib lisam iskana laka sama wala ra diwa بالله musarikin biyarut man sirku
Ndeysaan.
Ajib wasal bi taslimin ala sanadi Muhammadin wal لفائخا بانا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Ousmane, njàng mi de neex na lool moom. Xanaa kay gàtt gi rek moo ko yàq, ndax sëñ bi dafa wax ne lu mu gën a njàng mi gën a gudd rek, ndax moom daa mel ni sa kii la, sa soppe la.
Lool lool, ndeysaan.
Sa soppe la, njàng mi neex na lool.
Ah kay.
Yàlla xam na ko.
Wallaahi wallaahi.
Dañoo bëggoon xam njàng mi ban jamono nga tàbbi ci liggéeyu njàng mi, ban jamono rek.
Waaw, loolu de moom yàgg naa ko wax sax ci ay émission yu bari. Wala fi damay dégg ñuy wax ne lu waaye doon mu dëgër. Waaye ñun moom macha Allah dañ koo doon. Mën naa ne moom laa jànge wax. Moom laa jànge wax ak turu sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar baytu alal wasiri sayfil basiri ridal xadiri mujuril xadaayi ak turu sëñ Mbàkke Soxna Lo, yooyu laa jànge wax, ñaar baat yooyu. Bi ma gimmee dama fekk sama waajur wu góor di jàng xasaayit, sama waajur wu jigéen ñi di jàng xasaayit. Yaakaar naa fekk ngeen ko fii ci kër gi. Su ngeen ko dékkoon micro léegi mu jàngal leen xasaayit.
Mu jàngal Ndeysaan.
Waaw. Manoon ko lool nag, macha Allah. Su sama waajur musaan am programme, bu ñëwee ba ci dëkk bi, sama waajur wu jigéen mooy tàmbali ba 3 heures. Sama waajur wu jigéen, sama waajur wu góor àggale.
Àggale ko, ndeysaan.
Waaw. Sama waajur wu jigéen it, waajuram wu jigéen ki ko jur moom it daf daan jàng xasaayit ak xasidaam moo doonoon Jasbul Xuloob. Ba tey it sama waajur wu jigéen, waajuram bu góor bi ko jur di sama maam, dafa bokkoon ci ñi fekkoon sëñ Tuubaa gànnaar. Nga xam ne bi sëñ bi ne cëpp gànnaar di tekki ay bagaasam, sama maama ko fa njëkk a jox loxo nuyu ko, moo jur sama yaay.
Ndeysaan.
Ñetti kaamil ya ko fa naari gànnaar yi njëkk a jox, benn kaamil bi sama maam la ko jox, mi ngi nii ci kër gi. Kooka Muxaddamaatul Amdaa moo nekkoon xasidaam. Kon dama ko doon.
Dëgg la.
Waaw, moom laa jànge wax, moom laa gone woo ba nii ma toll daal. Waaye nag dëgg dëgg nag ma doog a xam ne man mii jàngkat la. Loolu mi ngi tàmbali ay 89 yooyu, 88, 89 yooyu. Yooyu moo daan moo tombeek may sëñ Xaadim Géey di génn ak ñooñu, ma nekk wilaaya Nasru. Ndax maa ngi lay wax léegi ne la tur sëñ Mbàkke Soxna Lo laa jànge wax.
Waaw.
Maa bëgg sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Léegi moo taxoon ma bokk wilaaya ak fépp. Daan dem, maa ngi nuyu ko bu baax ku ñuy wax sëñ Abdou Fatah Sall. Moo yoroon sunu wàllu culture. Jàppale ñu lool nag. Moom ma xotti loon di gis maag lépp.
Ndeysaan.
Ñu ñëw bokk foofu la njàng mi déclenché nag. Ma ba ma gisante sëñ Xaadim Gueye di ànd ak moom. Ba nii daal. Mais 89 daal moom laa njëkk a faat bàyyi xel, fàttali ko ci ne ci laa njëkk a toog fanaane guddi.
Fanaane guddi.
Asamaan set, waaw.
Nga xam ne njàng mi cosaan la loo xam ne fi nga ko fekk.
Waaw, fi laa ko fekk, waaw. Wax dëgg Yàlla, man bu fekkoon ne dama naan comme ni ñuy demee ci kër nga ne ñii de ay organisateur lañ.
Waaw.
Wala nga dem ci kër ne ñii de ay menuisier lañ. Wala ñu ne kii de baayam moom maanaam plombier la woon. Ñun suñ kër boo fi ñëwee loolu ngay wax. Suñ waa kër, sama askan, jàng xasaayit képp lañ xam. Waaw. Xanaa li ci topp da xanaa mooy xam-xam yi comme lasaraar yi, ñaan ak yooyu.
Waaw.
Loolu sëñ Tuubaa ko defoon ci sunu maam. Maam mu ñuy wax Samba Gorel Diouf. Moo dajee woon ak moom ci àllub Kokki bii. Doon laajte dëkk bu ñuy wax fële. Mi ngi fii ci wetu Kokki, guy mbëtt tax ma di ko fàtte. Jaajorde.
Jaajorde, waaw.
Jaajorde la doon laaj. Muy laaj jaajorde, Sama maam jooju watu woon àlla boros li ñuy wax sulu. Ci yooyu jamono laay dugg nag ci suuna si di ko làq, di làqatu sëñ bi. Sëñ bi fottu su ko woolu ko ba mu ñëw, mu laaj koy laaj, mu teg ko ci yoon ba noppi. Sama maam sëñ bi ne ko bisimilah, mu ñëw mu jël ñaari loxoom teg ko ci digg bopp bi, di ko riital, di ko riital, di ñaan ba mu jàgg mu ne tëf, daal di ko ne na nga sant Yàlla, fu ñu masa tifli suñ lor wi day barke wàcc na ci, waaye rawatina sa bopp bi. Waaw, kooka loola ko sëñ bi waxoon, bi mu ko ne bu ko masaan di nettali, nee na bi ko sëñ bi afee ngelaw li nee na daa sedd ci moom ba dana gam ay nelaw. Kon nee na bi mu xeqee ne ko jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, waaye nee na boo waxambaane la. Mu ne ko waaye sama bopp bi sama sët rek moo may wax wat ko ma doo ko wat. Am ni mu nekk waxambaane ba ni ab sëtam bi mu amee sët watul bopp bi. Ku ñuy wax sama nijaay Aliou Ñang di bàyyib Ibrahima Ñang mii daan luy rajo fii ci mbaar yi.
Waaw.
Kooku moo ko wat. Kawar googa keroog bi mu ko watee ba noppi da ko ne kawar de dañ ko dul lekk ndax sobe la, waaye buñ ko doon lekk dama lay wax na lekk ko, waaye nag jël ko nii nga ko def nii nga fomp ko ci sa bopp sa kawar nii ma weexe tàll bee jaaw da nga weexe noonu. Te demoon na ba kawar gi def ay jimbiri kalang bay wàcc ci suuf.
Ndeysaan.
Loolu nag moo ko topp ba mujjoon na muy faj ay jinneek di faj ay di ku jaan màtt. Ku mën a doon boo ñëwee mu lugg ko mu wàcc di def lu ne ci lasaraar yooyu ba soo demee ci àllu njàmbur bi jëm noonu ay kaneen ak petew ñangeen ak petew war ak ñi ko xamoon démb fii. Ñëpp xamoon nañ loolu ci moom. Loolu li topp daf noo topp. Ñun ñëpp ku ci nekk góor ñi jigéen ñi ñëpp koo ci dajeel moo xam mu bëgg laa ñaanal wala mu bañ. Waaye xam na lu mu la mën a ñaanal moom. Loolu nag noonu la xasida yi it mel ci noonu. Waaw, ñun daal bu dul njàng mu xasaayit nii xanaa ci wàllu ñaan moom, te loolu sax privilégié wuñ ci bu baax a baax. Ñun moom ñu ngi ci njàng mu xasaayit, xam-xam bi nag am na fi, waaye loolu moom maanaam privilégié wuñ ko, privilégié wuñ ci trop trop. Waaye nag loolu daal moo ko indi ci kër gi daal.
Ndeysaan. Ndeysaan, bi ngay ñëw, xanaa bi nga nekkee tout tànk di dégg say waajur di jàng xasaayit, daan nga dégg benn air boo xam ne xanaa moom lañ faral di jàngalu ci lu bari.
Waaw, mooy eeru sëñ Mor Samb bi, mooy air bi ngeen dégg ma koy jàng, muy masiyaat yeeg raay yi ngeen dégg ma koy jàng ak oqa yeeg muwaay bu yeeg yooyu. Yooyu air yooyu moo ne woon ci kër gi.
Air yooyu
mooy eeru sëñ Mor Samb. Waaye sama yaay nag moom dafa amoon eeru boppam moom.
Eeru boppam.
Waaw, sama yaay amoon na muwaay bu mu daan jàng boo xam ne nii moo ko eeroon naan daan wax naan abul istiqaama qinnil malama abulil karama bisli waaye. Loolu moo ko daajoon.
Ndeysaan.
Waaw, moo waaye daal.
Waaw.
Air bi daal lañ yoroon mooy air Mor Samb bi ngeen gis ma di ko jàng nii.
Waaw waaw.
Waaw, man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne ku nuru woon sëñ Xaadim Géey laa. Dëgg Yàlla moo ma wane ci àdduna bépp it, macha Allah, maa ngi koy sant.
Nga xam ne ci ginnaaw Sëñ Xaadim Géey nga nekkoon doon ko.
Waaw, ku ma xam kay ci ma xam.
Doon ko topp.
Waaw, mooy sama mag.
Diirub ñaata at?
Yàgg na nag, parce que man 89 laa ko xam. Man Xaadim xam naa ko lu yàgg, bëgg ko. Di ko topp te xaw ma.
Ndeysaan.
Waaw, te xaw ma, ma bëgg ko rek. Te xaw ma, mais nag ay 96 ci lañ bokk nag ay jàng Daara Xuddoos. Ñoom ñu nekk ci kër ga jàpp ne Xaadim Géey mooy jàng. Ndax nuru gu ma ko nuru woon. Moom it mu jàpp ne dañoo teg bandam. Te fekk boobu
Waaye jamono bii ñu nekk nii.
Waaw.
Dafa mel ni say air ak air yi Sëñ Xaadim Géey wute nañ.
Waaw, xam nga boo ma seetloo, ñi ma xamoon démb xam nañ ne Sëñ Xaadim Géey dama ko nuru woon ba ñëpp daan ma jaawale ak moom.
Waaw.
Jàng yi ma lay wax nii ci la ma gisee ne ma damaa bëgg nga ñëw ci jàng yi ci aw ci kii bi di aw si. Daal di taaj ay jàngkat yu bari ak awkat yi. Ay sëñ Ousmane Diouf mi damaa gis ci moom loo xam ne wóor na ma ne ku ko jàppale dana dem.
Ndeysaan.
Xam nga loolu nit ku baax koy def. Ci la ma soñña nag na ma del ñëw ci kuréel bi, may dem ci moom, mu def ma comme rakk ju mbokkoon ndey ak baay, jàppale ma. Wane ma.
Ne la.
Jox ma ay programme ak yëpp ba àdduna xam ma. Waaye nag mbir ku ko yokkul yaa ko wàññi.
Dëgg la.
Waaw, ku ko yokkul yaa ko wàññi. Man bëggoon naa Sëñ Xaadim Géey ba bu duggutoon ci eeru mag ñi Li ma koy doon doon duma ci dugg. Mais bi ma gisee mu tàmbali cee dugg rek laa ne comme man xamoon naa ko, jàngoon naa ko, naa ci dugg man tamit. Far bi ma ci duggee, sama bàyyi woo ba ma ñëw, mu ne ma air bi de bu ma sañoon du réer mukk ci kër gi. Ma ne ko am ma te yow boo ko jàppee du réer. Kon nag ma sañoon looy def nga boole ko ci. Ma ne ko bàyyi naa lépp, maa ngi ci air bi. Loolu moo tax ak samay air yi bopp. Waaye tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, sant naa ci Yàlla.
Nga xam ne Sëriñ Xaadim Gueye daal moom njàng mi wane na ci lu baree bari.
Bu baax a baax, lépp.
Wane na ci lu baree bari.
Moo wane lépp.
Ndeysaan.
Moo wane lépp.
Kon Sëriñ Ousmane, dañuy waxaatal ci xasaayit. Ndax kat daa mel ni koor gi moom te temps amut.
Waaw, dana waar kay.
Te buñ toppee laaj yi rek, njàng mi mën naa néew, te njàng mi daanaka mooy waral soppe yi di kontaan ci liggéey bi ñuy liggéey nii.
Waaw, moom kay Dama leen defal beneen émission boo xam ne Awkat yi dañuy ñëw.
ci ëpp njàng mi la ñuy déglu. Waaw. Dañuy ñëw, moom lañ sàkk woon sax waaye.
Bu ko defee maanaam mu am njàngum.
Mu am njàngum aw, waaw, moom lañ sàkk woon ba sëñ Fallou.
Waaw.
Moom la sàkk woon njàngum aw mi.
Ndeysaan.
Waaye koor gi moom dajale nit Daja daa xaw a xat.
Koor gi waaw, dafa xaw a xat, waaw.
Mais xam naa bu ñu korité ba noppi, dañuy jàppaat beneen jour boo xam ne gars yi dañuy toog.
Dafa xaw a
Bu ko defee ndax doon na sàkku ay kii raay yaag lu ne doon na ko mën a wax, te yooyu fekk awkat yi ñëw, waaw, fekk awkat yi ñëw du mën a ànd.
Dañuy toog raay yaag Waaw, nee ko deuxième kii bi lii première partie bi la.
Première partie la, waaw.
Nee ko deuxième partie bi bu ñu waree rek.
Incha Allah.
Soob Yàlla daañu ko waaw.
Léegi dañuy waxaatal ci xasida lu Lu kii ko defee ñu.
Waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraay sadid lisaani nawir janaani sabi amaani wasid baraay sasata dayra li xutamayra faltakfi jawra liman yuray an xisiyaale min adalale wa bilhalale xalir saray xini itaaba xul kitaaba aqbal mahdawa ya sasiray ya xayra rabbi xayr murabbi tayabta qalbi baada ibtidaai salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaasim bila intihaai salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaasim
Ndeysaan.
Bila intihaai. Jumaa ji mat na, courant bi ñëw na, te ndox mi wal na, Tuuba di réew mi, Sëñ Fallu Kamal la fa xarijaala ndendam lu néew la Amul ci réew mi. Wax nan ne njoolul sëñ Fallu, wax na katuloon góor la ko sempal sofoon na réew mi ba tey. Manaan la waaw góor, sa jëf ji daa foor juróomi sooroor yombul ci réew mi. Sëñ Fallu baatin bari na, ngëneel feeñ na, baayu Mbeen baaxam nga siiw na, bégal na réew mi. Barke Sëñ Fallu.
Ndeysaan, loolu lay neex na lool. Wolofal bi moom wolofalu sëñ Mbay Jaxate la wala wolofalu Sëñ Musaa?
Wolofal bi wolofalu sëñ Omar Kan Balay Sala.
Sëñ Omar Kan Balay Sa.
Waaw, dégg naa bi mu ko jàng, bi mu ko wolofalee, mooy wolofal bi sëñ Xaadim Géey jàngoon naan bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anaami, moo ñàkk nawle ci xeeti bégle, kii jar na xamle moo gën ci réew mi. Yooyu sëñ Omar Kan dégg naa bi mu ko wolofalee ba jox wan ko sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou bi mu àggee ci moo sañ ci ndindi, sëñ Fallu di def di dindi, kuréel mu gindi xamal la réew mi. Sëñ Modou da ko ne waaw waaw dëgg la kay, maa ngi ñaan ko dégg rek muy sa pajak aajo. Wallaay ndeysaan, am na solo lool.
Am na solo, am na solo lool.
Solo lool.
Am na solo, olofal bi moom neex na lool.
Waaw, olofal bu neex la. Olofal bu neex Waaw, xam nga rek comme waxtu affaire bi temps la moom.
Xanaa kay da nga koo teel a bàyyi.
Dañuy joxe rek.
Taala mais
Waaye spécial bu ñëwee nag moom.
Waaw.
Dañuy toog nag moom jàng ngeen filmer ko rek.
Jàng, waaw.
Gaa yi gën a bég.
Waaw, incha allah.
Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla, loolu sax sant naa ci Yàlla. Ndax àddina bépp macha allah, foo ci dem dañ may bégee.
Dëgg la.
Waaw, dañ may bégee. Bu ma defee sortie wala nga gis ñu lancé sama benn vidéo wala yooyu, da ngay gis vues yu muy am.
Oui, waaw.
Nga xam ne nit ñi ñu ngi may bàyyi xel.
Ñu ngi lay bàyyi Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu sant naa ci Yàlla lool. Sant naa ci Yàlla, macha allah.
Dëgg la, nit ñi de moom dofuñu lu neex rek.
Ah kay, wallaahi wallaahi kay wallaahi.
Ay, léegi dañoo bëggoon a xam ndax parfois dañ lay dégg ngay jàng air yu mel ni yi Alaaji Cheikh Diop Mbaye di jàng.
Waaw.
Parfois ñu lay dégg nga di ko jàng.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam ba xam benn air bi ngeen di jàng. Te bu ñu déggoo air yi, mën nañoo nuroo waaye du ñu yam.
Duñu yam.
Ndax lii sa mbirum bopp la, wala lee mbirum boppam la. Maanaam yéen ñaar kan moo ci def mbirum boppam daal?
Waaw, kan ku ci roy morom ji daal.
Waaw.
Loolu de question boobu de yàgg nañ ma ko posé. Moom it yàgg nañ ko posé.
Waaw.
Maa ngi koy ziar baax, barki démb ci dimanche bi rek. Ñoo bokk fu ñu doon jàng Dakar, moo bàyyi jox ma. Muy nit ku baax ku ñàkk ki ñaan. Alaaji Cheikh Diom Mbaye. Yàlla sàmm ko te aar ko, nit ku baax la.
Amiin waay.
Sama xarit la. En même temps sama mbokk la.
Dëgg la.
Ndax yëre mi muy sol bu ko sumee sama waajur la koy jox, wu góor yeegu jigéen yëpp. Ñoo bokk benn maam. Waaye nag air bi dañ cee dajee, moom muy roy sëñ Fallou Ndiaye, may roy sëñ Fallou Ndiaye. Waaw, moom nag naka jekk dafa bëgg sëñ Fallou Ndiaye. Waaw, moom ba amu ci sago. Loolu man am naa la ma ci xam.
Dëgg la.
Man mi itam noonu fii ngeen toog di fi defee émission bi, sëñ Fallou Ndiaye ñëw na ba fii. Moom it ngir di bégge sama njàng ak di ma ci encouragé. Ba am na mu waay bu ma jàngoon ci mbaarum Daaru Xuddoos mi daawaati jeeg. Def na ma defal ma ko fii sama téléphone ma di ko déglu. Kon ku mel ni sëñ Fallou Ndiaye bu demee ba lay wax loolu, kon am na fu njàng mi tege. Maanaam day confirmer ne tege na ci yoon. Waaye nag ñaari nit buñ bokkee ko ñu rey, faaw ñu bokk am njàng. Yàlla nag defal ko ci moom Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Yàlla da ko may ci eeru sëñ Fallou Ndiaye bi loo xam ne mën naa ne mayu ko kenn, wala boog mayu ko ñu bari. Ndax fi ay magam jaaroon ñëw révolutionné air bi, def ci Yu yéeme. Loolu la ko Yàlla may. Maanaam dafa soppi air bi def ci ay daaj yu neex ak ay woy yu neex. Yooya man léeg-léegi dama cay cof di ca dugal ci sama njàng.
Dëgg la.
Ndax xam nga dañ ne li ci cafetière bi bu fekkee dëgg la, li ci kaas bi dëgg la.
Dëgg la.
Te sëñ Fallou Ndiaye laa daan dégg mu ne njàng mi képp koo xam ne da ngay roy ci air bi rek yem ca kese kese kese, njàng mi du développé, du dem fenn. Mais fi ne tey soo déggee El Hadj Cheikh Diom Mbaye di jàng, nga xam ne moom la te air Fallou Ndiaye la yor.
Dëgg la.
Mais soo déggee Ousmane Diouf di jàng, nga xam ne kii Ousmane Diouf te Fallou Ndiaye lay roy.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy révolution bi ci am. Wax dëgg Yàlla mu may béggee nag, moom itamit ma di ko béggee. Wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk man def naa ci air bi changé naa ko def ci ay bagages yu bari, moom it air bi changé na ko def ci ay bagages yu bari. Léeg-léeg mu jàng dara nga xam ne lii moom Ousmane Diouf la, léeg-léeg nga dégg ma jàng dara nga xam ne lii Cheikh Diom Mbaye la.
Dëgg la.
Waaw, loolu noonu la demee ci noonu.
Dëgg la, mais dañoo seetlu
Ah.
ñaari air yi benn la waaye dañuy xaw a wuute.
Waaw.
Ndax bu sëñ Ousmane day am ay yëf.
Ay yëf.
Ay yëf yoo xam ne Waaw, yëf yooyu lañ bëggoon a xam ba xam.
yëf yëfaano. Waaw.
Maanaam yëfi Ousmane la wala ci biir air bi?
Waaw, loolu sama yëfa.
Waaw, Waaw.
sama yëf la. Xam nga mooy li ma la wax léegi. Bu fekkee da ngay roy benn jàngkat bëgg a yam ci moom kese.
Waaw.
Kon du avancé.
Déedéet.
Mais da ngay fab say yëf nga def ci.
Sa yëf.
Waaw, yëf yooyu ma ci doon def parce que ñun man ak moom ñun ñoo bokk mission bu ñu dox. Parce que mission bi ñu dox mooy dañoo bëgg xale yi adapté wu ci njàngu mag ñi.
Ndeysaan.
Parce que xale yi dañoo bëggoon a disparaître njàngu mag ñi. Boo waxee ñu ne day ay yuuxu la. Léegi nag il faut ñu boole ci ay affaires yoo xam ne dana intéressé xale yi. Xam nga. Loolu moom da ngay def loolu, man damay def loolu. Xam nga tey soo déggee muy jàng Amadou Souleymane naan ata ata bikitaame ata ata yooyu, man ngay dégg may jàng naan ne ko panget l'islam bi sax sànq noonu ne ko panget yooyu. Xam nga nit ñi xale yi dañ da leen di intéressé.
Waaw.
Léegi dem nañ ba Cheikh Diom Mbaye gis nga ko fu muy jàng day fees del, ay xale doo nga fay nekk.
Ay xale rek day jàngal.
Man mii fu may jàng da ngay fekk day fees del ay xale. Léegi xale yooyu bu ñëwee toog dañuy jàngal xale yi, mais après dañuy jàngal mag ñi. Xam nga léegi air bi nag dootu disparaître. Xam nga la ma la voilà, boobu mission lañ ciy dox.
Boobu mission ngeen ciy dox.
Waaw.
Moo waral ne ko panget moom xam naa ne.
Waaw.
Ne ko panget.
Waaw.
Am na ñoo xam ne duñ ko gisee ni sëñ Ousmane na muy gisee ne ko panget. Ñoom mën nañoo gisee ne sëñ Ousmane kat ma nga yàq air ba di ci dugal fi boppam ba sax ay yëf lay mujj lay bëgg.
Waaw, day am luñ koy bu jàppee.
Léegi ñooñu moom Loo leen di wax ñoom?
waaw. Waaw, loolu yàgg na fi. Yàgg na fi parce que sëñ Mouhamadou Samb rahmatullahi alayhi mii, yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Sama baay daana ma wax na mi bi muy jàng xataa ba dugal ci kabru bii kabru baa ay ndisin ndijin, dañ doon wax naan day fo. Sëñ Fallou Ndiaye mii bi muy jàng naan wajaa rabbuka wal malaku sax dañ daan wax naan day fo. Sëñ Xaadim Gueye mii noonu loolu sama kanam ba tàyyi ñëw na ci jàng ñaan day fo day nangam di ko wax lu ne. Mais nit sénégalais moo baaxee noonu. Sénégal lu mu xamul pour moom du ko valider.
Dëgg la.
Waaw, valable ci moom. Mais yow mi nga xam ne xam nga ko, xam nga ne yooyu moom sore na ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga fii nga ñëw, fii ngeen toog nii tey, tubaarkàlla macha allah, fekk ngeen béréb bi macha allah mu yaañ.
Waaw, tawfeex na, tawfeex.
Xasida ko fi def.
Xasida ko fi def.
Amul benn dërëm, benn dërëm boo xam ne maanaam dugg na ci loolu xasaayit.
Dëgg la.
Loo ma gis ma sol ko wala ma moom ko wala ma yor ko wala ma di ko lekk wala ma dëkk fa wala lu ma di ko dawal, xasidaa ko def.
Nga xam ne amoo beneen métier bu dul xasaayit.
Non, non, non. Def naa sax menuisier métallique ba am certificat de travail troisième catégorie. Mais actuellement sama doom moo ci nekk di ci liggéey. Mais man moom li may ngàbbu nii, li may ngàbbu micro ci gën a diis. Waaw, nelaw ba yeewu, lekk ba suur, dem jàng képp laay def kese. Kon xam nga ne kon bu doon ay foo loolu du am.
Déedéet.
Mais li ma la wax léegi, dañoo bëgg, dañoo xale yi dañoo disparaître woon, génnoon ci njàngu mag ñi. Ñun ñu ñëw ñun ci suñu génération bi bëgg gone yi dellusiwaat ci eeru mag ñi, ndax eeru mag ñi dafa barkeel.
Dëgg la.
Il faut nag boo leen ci bëggee dugal da nga ciy bokk dara loo xam ne moo leen cay téye bañ adapté wu ci. Mais xam nga tey fan ya fandar koo naan sëriñ, mu ne la man du ma sëriñ.
Loolu xam nga nooy def.
Waaw.
Wax ko mu bir.
Waaw, xam nga su ma ko waxoon mu bir,
Am na noo ko mën a waxee noo xam ne du ca gaa yi dara wala?
Waaw, non, xam nga rajo suma ko.
Waaye nag
Njàngum aw wala saawaa ji ah.
Dëgg la.
Mais bis bu ngeen ñëwee fii.
Waaw.
Ba defar ba ñëw ba kuréel ba gaa yi toog.
Ba gaa yi toog, waaw.
Yooyu yëpp danaa ci dugg. Ba mu gën leen a leer. Xam nga fan ya fa ndar ko ne bu sëriñ. Mu ne la man duma bu sëriñ. Xawma man sax lu dégg sëriñ. Laajal kee di Xaadimu Rasuul. Loolu gaa yee ko doon wax foofu. Mu ne l'islam ji sax sànku na woon, Bamba ko dab ci biiri noon, benn sëriñ moo fi masane, moo di sëñ Bamba Xaadimu Rasul. Gaa yi aw naan l'islam ji sax sànku, ma naan leen ne ko panget.
Ndeysaan, nga xam ne maam l'islam ja Moom la Sëñ Tuubaa ne panget.
Waaw, panget, waaw. Ne ko panget nangu. Panget nag day waxi mag, gone xamu ko.
Lii daa war a leer.
Waaw.
Lii daa war a leer ci gaa yi ndax.
Panget. Waaw, da nga daan gis koo xam danaan la diw, mag ñi dañ daan wax diw fii la ñëw jël sama mbattu, abuluma ko mu dem mu ñëw jël ko, waaye dama ko dàq ba jot ko ne ko panget nangu.
Panget nangu.
Yooyu laa indi ndax man maga ma yar.
Dëgg la.
Moo tax may wax ne ko panget nangu, ne ko panget nangu.
Loolu seetlu nañ boo ca tollee, maanaam yow ci boppam.
Waaw.
Dañuy yëg ne yow yaa ngi panget.
Waaw, bu baax, parce que boo Sëñ Tuubaa boo koy woy.
Waaw.
Sëñ Tuubaa boo koy woy te yëngutoo, nekkul ci sa xol, waaye Sëñ Tuubaa bu nekkee ci sa xol, sa biir xol, yee moom kay boo koy tudd Sëñ Tuubaa, turu Sëñ Tuubaa rek boo koy tudd rek war nañoo xam ci sa kanam ne yaa ngi tudd Sëñ Tuubaa. Waaw.
Moo tax boo koy wax kanam gi ak yëpp.
Waaw, man moom waaw, moom nag moom kay nag moom dégg nga.
Waaw.
Sama Sëñ Tuubaa moom mooy sama lépp moom. Moom laa bëgg moom.
Ndeysaan.
Waaw, booy seet ku ma bëgg rek, Sëñ Tuubaa laa bëgg.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa laa bëgg moom, loolu moom daa feeñ ci sama lépp. Moo tax awma ci sago. Bu ma koy def moom dootuma ànd ak sago.
Ndeysaan. Léegi sa digganteeg jànkati xasaayid yi, ndax kat mas nga dajeeg benn jànkatu xasaayid ci baas, am ak moom benn xaar ma yàlla wala nu wala daal sa digganteeg jànkati xasaayid yi, ku ci mel ni Alaaji Cheikh Diop Mbaye mi ngi fi tudd léegi, ba ci ñi nga xam ne ay tuttànk lañ, ba ci mag ñi.
Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Gis nga ñun, maa ngi lay wax benn affaire tey. Coow li mën naa bari nii ci ñi daan di dem leeka fekkle diw ak diw ak diw ak nangu, waaye ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp ku ci nekk sa morooma lay dajji.
Ndeysaan.
Fi mu ne nii Alaaji Cheikh Diop Mbaye mii ngay wax, lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu boobu ngay dégg ma di ko jàng, naan lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu, ba muy dem géej la ko wax, booba lay wax. Loolu da ko daan diglu di jooy xàcc, moo ma ko waxal boppam.
Dëgg la.
Ba ne ma sof ci leneen, wutal leneen loo ci yokk. Ma daat ci yokk daan ne ay yasa min mi la o inda jeewali, awaaw am nekkee jeewal la ko wax booba la. Loolu Cheikh Diop Mbaye moo tax ma yokk ci, parce que moo ma ne lii wutal loo ci yokk lu gën a bari, lii mën naa rey nit. Kooku xam nga ne ñaanu.
Déedéet.
Kooku bu fekkoon ne am ngeen xaar ma yàlla, du la ko wax. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu, état d'autre, état d'autre. Ba fi ne ñun benn lañu, buñ dajee da ngay gis ñuy gum, ñuy xaxaloo, di kaf, di ree, te loolu mooy dëgg ci noonu. Moo tax képp koo xam ne yow kenn ku ne am nga droit seet kala neex, jànkat bal neex nga bëgg ko, mais man li ma préféré ak di ko ñaan mooy bul jël sab jànkat mukk di ko dóor ci beneen jànkat, parce que ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Ñoo bokk xasaay yi, ñoo bokk Sëñ Tuubaa, mënuñoo tàqali ko. Te en général majeure partie bi ngay gis ci jànkat yëpp ay mbokk lañ nag.
Dëgg la.
Waaw. Fi ne man, Cheikh Diop Mbaye, Akassa Samb, Ahmadou Ndiaye, Ousmane Baye, Modou Galas Baye, ah, ak ñu baree bari ay mbokk lañ fi ne. Ñoo bokk menn maam.
Ndeysaan.
Kon xam nga ne kon wax dëgg yàlla ñoo bokk lépp. Ñoom ñëpp nag ndeysaan yàlla daf maa defal loo xam ne loolu maa ko Cheikh Diop mii ngay wax ñoo ko bokkule. Ñun jànkatu jànkat lañ.
Dëgg la.
Maanaam jataay boo ñu gis ñu dugg, jànkat yi ñooy njëkk a yàkkamte ñun ñu jàng. Xanaa kon ñooñu moom iñaanuñu. Beneen bi ci desit suñu diggante ñoom amul benn ñal-ñal. Fii nga toog nii, jànkat yi groupe boo nañ fi ba tàyyi bu yàggut, fi la ñuy añe, di fi reere, di fi ndekkee, di fi defee lépp.
Ndeysaan.
Man mii tamit noonu laa demee ak ñoom. Kon daal maa ngi ñoom ñëpp benn lañu.
Ndeysaan.
Ñoo bokk lépp. Léeg-léeg nag xam nga siiw moom du jàmmi boroom.
Dëgg la.
Moom nga dañuy wax ne ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Ma ne ah kay loolu ay wax la rek.
Waaye ñaare sàmm si jur gi ñoo réeroo, waaye sàmm yi réeroo.
Dëgg la, ndeysaan.
Léeg-léeg xëy na boo bu sa tur boo siwee, sa moroom siiw, léeg-léeg yenn tëkkale yeeg yenn coow yi du mën a ñàkk, waaye ci ña koy def la yam.
Dëgg la.
Waaye ñun moom buñ dajee dañ koy waxtaane di reetaan, ku nekk ma sama. Waaw lay.
Ku la bëggee jàngaloo tey, nga xam ne yow njàng mi, ku ñëw da nga koy teg ay sart yu tax nga mën koo jàngal, wala da ngay ñëw jàngal ko rek te Yàlla rek tax?
Bañ a tegi sart, fay ngay def. Yii man ku ñëw di ma jàngaloo si danga may fay xaalis bu weex tal tal tal, ma doog a jóg.
Nga xam ne ku ñëw daal te sa poste diisut doo ko jàngal.
Waa non, danaa jàngal ku yoru dara. Waaw, dinaa jàngal koo xam ne yoru dara moom. Dinaa ko jàngal ba noppi. Boo moytuwul sax ma làmb sama poos joxe fa loo xam ne yóbbaale jëlewu ma ko fa.
Jox ko.
Waaw, mais ñooñu man maa leen di tànnal sama bopp, xam naa ñi mu war a doon. Parce que am na ñoo xam ne dañoo bëgg xasaay di waaye yoruñu dara. Am na ñoo xam ne nag saw tur wi ñuy tudd nga xam ne buñ la jëlee def la ci carte yi, mbaa ñu publicité la, seen baas fees, ñu toog di la xaar. Ak buñ nee suñ jàng yi diwoo koy jàng, mu am personnalité, am maanaa. Ñooñu sa identification lañ soxla.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu kay kon da nga leen ki jaayoo leen xasaayid nag, xasaayid yi kenn du ko jaay. Danaa la koy faral di wax ne leen bu fekkoon ne xasida yi rek la ñuy jaay, ku ñëw di ko jënd doo am.
Déedéet.
Ndax ñi ko yoro leen ko gën a soxla.
Dëgg la.
Doo gis jàngkat bu jàng mu jàng mu jooy.
Ok.
Day am. Léeg-léeg nga gis jàngkat boo xam day jàng mu jàng mu sëgg di jooy jooy yu métti.
Ndeysaan.
Waaw, kooku xam nga ne mi ngi yëg xasaayid yi.
Dëgg la.
Kooku kon bu ko ba loolu boo ñëwoon bëgg koo jënd ci moom, loolu doo am njëg. Mais nag déplacement bi, parce que fu ma jëm damay ànd ak ay boroom kër. La ca gën a néew mooy 10 nit ak nangam.
Dëgg la.
Ànd ak sonorisateur ki yore rajo yi. Ànd ak chauffeur bi dawal Waaw, ak ñama fay fekk ñoo xam ne dañ may dégg, ñii di samay wëlëre, ñii di sama wëlëre waajur, ñii mat ma waajur nekkoon ci xasaay di ba seen doole jeex, waaye bëgg xasida it indi leen ñu toog ci yow.
Oto bi.
Ñooñu teraanga war la ci ñoom, boo laajut liñ lay jox doo leen ci mën a teral. Moo tax nag ku ma fekk fii bëgg ma jàngal la, yée man moom boo gisee sax boo ma seetloo man médiatisé wu ma
Mais loolu mbaadu tiital sama classe bi nga xam ne dañoo bëggoon def cant woo Sëñ Ousmane Diouf.
Déedéet, am na ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne
Waaw.
Su bu ma doon laaj masalan, man damay laaj 400 000 wala 500 000. Am na ñoo xam ne dañ ma koy jox ba pare jox may ma 200 000 wala 150 000, waaw.
Ndeysaan.
Day bari, day bari fi mu toll nii. Day bari, day bari, day bari lool sax. Am na ñoo xam ne dañ liñ lay jox joot day bari trop sax. Waaye nag parce que am na ci ñoo xam ne tey suñ la jàngaloo tey, bu subaa mën nañ la fee bàyyi dem jëli keneen.
Te uti keneen, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te en général ñi koy def ñu ci bari, boo seetloo saw tur mooy tax ñu di la woo, à part xasaayid. Xasida yi mooy première bi moom, ci la tax ñu lay woo. Mais dañ lay woo nag ngir sa daan dafa jàng yooyu dem di ko jàngi. Am na ku daan jàng daayira boobu.
Dëgg la.
Lu tax fanaane wut jàngi? Mooy buñ nee diwa koy jàng mu am maturité, nit ñi ñëw. Waaw, loolu ci liggéey bi la bokk. Te Sëriñ Tuubaa mii ñuy jàngal xasaay itam yii, moom lu musa am jàngkatu xasaayit la ko jox. Lu masa am buñ masa jàngkat masa ñëw di jàng, luñ ko fa andil, dégg naa daanañ ko andil loo xam ne 12 ponkal attanuñ ko. Moo koy jàggil boppam sànni la ko. Waaw, kon nag kon kay wax dëgg Yàlla xasaayit yi moom, xam nga xasida moom kenn amut fayam.
Dëgg la.
Waaw, mais sa droit de déplacement daa am. Tubaab yi buñ la occupé lu mat 2 minutes rek dañ la koy fay. Waaw, te lu la tee reer ab reer la.
Dëgg la.
Waaw.
Boo nekkee ci baas, ku mel ni sëñ Xaadim Gueye ñëw ci baas bi toog, nga war a jàng, nga xam ne boo paree sëñ Xaadim Gueye lañu war a jox. Ndax sëñ Ousmane Diouf bu jàngee ba jàngi ba gaañi di daanu, ndax dina sóoraale sëñ Xaadim Gueye mi nga war a toogaat ñëw jàng wala?
Non, duma ko sóoraale, duma ko sóoraale ndax mën na lu ëpp li may def.
Man na man wóor na ma ne lu ma mën a def ci jàng yi lu mu neex neex su sëñ Xaadim Géey ñëwee mën na lu ko mooy sama sëñ daara yi moo ma jàngal.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Bu ma ko gisee kay damay jéem a góorgóorlu wane sama njàmbaar, wane li ma man di damay tari tari. Xam nga tari bu la sëriñ daara jàngalee boo mokkalee da ngay tari ci kanamam ba mu ne waaw baax na.
Dëgg la.
Fi ne moom bokk na ci ñi ma may fit man, parce que moo toog ne ñi jóge ci man kenn dàqu ko cee jàng.
Ndeysaan.
Waaw, bu dul sëñ Xaadim Géey beneen jàngkat bu mu mën a doon boo bokkee moom ay jàng la nga man yow def ko, parce que moom looloo tax ñu woo la, moom bu ñëwee li man mu def ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la. Léegi nag mu des nag cër yi nag moom Yàlla moo ko yemale.
Yàlla moo koy maye.
Waaw, Yàlla daa jox ñii puissance bu 10 nit, ñii Yàlla jox leen puissance bu 1000 nit.
Dëgg la.
Waaw, yow mii am puissance bu 10 nit, bul iñaan, bu sa xol naqari, bul mer, gëmal Yàlla te xam ne Yàllaa la jox 10 nit ca nga yem. Booy jàng 10 nit dong la mën a seetaan.
Xam nga parfois léeg-léeg nga dégg ku jàng ba pare, keneen war a ñëw jàng mu ne ah yàq naa jàng yi tey du baax le.
Waaw. Waaw, loolu moom ku ab dafa koy wax. Loolu dafa koy wax ndax jigéen lu mu ñaaw ñaaw am na farwu ko nopp.
Waaw. Ndeysaan.
Jigéen lu mu ñaaw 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 am na farwu ko nopp.
Dëgg la.
Jàngkatu xasida lu mu tëlee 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 jàng am na ñoo xam ne moom képp la ñuy bége.
Nañ moo leen bàyyi ci baas bi.
Waaw, loolu jàngkat bu koy wax maa ngi lay wax ne la bàyyi loolu.
Nga ko bàyyi.
Waaw, loolu du waxin, parce que fii kenn dàquta jàng kenn.
Dëgg la.
Fi mu toll nii benn jàngkat dàquta jàng kenn, ku nekk la saf. Ñi bëgg Ousmane Diouf, Ousmane Diouf la ñuy déglu, moo leen neex, bu paree dañuy ñibbi. Ñi bëgg Cheikh Diop Mbaye, Cheikh Diop Mbaye la ñuy xaar, jaral na leen fanaan ba fajar.
Dëgg la.
Ñi bëgg Xaadim Gueye, jaral na leen jóge Daaru Musti ba Touba. Ñi bëgg keneen noonu, ñi bëgg keneen noonu, ñi bëgg keneen noonu. Ku ci nekk jàngal, def la nga man, bégal ñi lay bége. Soo paree bàyyi keneen toog bégal ña koy ñami bégal. Jàmm na ñooy ngeen bokk xasida yi, ku ne def cëram. Waaw, noonu la demee. Waaye jóg toj naa jàng yi, loolu ndaanaan sax du ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, ndaanaan du ko wax ndax ay jàng kenn mënu ko toj. Ay jàng kenn mënu ko toj.
Dëgg la de.
Baal leen ma de, damaa xaw a soj, damaa xaw a soj bu yàgg ba tey.
Amul solo, amul solo, soj mi la.
Ay jàng kenn mënu ko toj.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ay jàng kenn mënu ko toj.
Sëriñ Ousmane Diouf xasaayit moom lañu àndaloon tey. Sëriñ Ousmane, xam naa dañ lay bàyyi nga waxaat beneen xasaayit ndax daa mel ni sëñ bi mi ngi soññee, waaye nañ la nga waxaat ci xasaayit ndax moom dafa maa yónnee ay kàddu yu am solo. Mooy sëñ Ousmane mooy sama jàngkat.
Waaw, wax na dëgg de, loolu yàgg na.
Loolu moo tax njàng mi lu mu bari rek doyut ndax xam naa ne ci lay nos.
Biñ tàmbalee koor gi ak léegi, wala mën naa ne la lu mat luy bëgg a jege un an ngi nii, site internet bu ne woona ma,
Loolu gaay daan nos. Dëgg la.
télévision bu ne woona ma, waaye dama leen a jox ngànt.
Ndeysaan.
Li ko sabab mooy maa ngi ñoom ay waay lan ñooyam, parce que yéen liggéey bi ngeen yor di ko liggéey mooy fësal ñun liggéey bi ñu liggéey, ñun tamit liggéey bi ñu liggéey mooy fësal yéen seen liggéey.
Dëgg la. Suñu liggéey dëgg la.
Kon bët liy ñuul ak liy weex lañ, dara mënu caa dem bàyyi moroom. Waaye wolof day wax ne daw du ragal, wut pexe la.
Dëgg la.
Ñaare day def su ma defee sortie ci internet bi wala yu mel noonu di labiré xale yu ndaw yi doog a dugg ci njàng mi ak mag ñi nga xam ne mag ñooma yam dugg ci njàng mi tey doxe doxin woo xam ne du doxin wi ñu war a doxe, ma leen di labiré ci xam-xam si ma ama ko su ñëw bokk kook ñoom.
Njàng mi.
Ñii gise ko nu positif, ñii gise ko nu négatif. Te bu doon man kese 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 kuy wax ba dee moom, maanaam yow yaay wax, waaye man bàyyiwuma la sa xel ndax man am naa geneen jot bu dul loolu.
Dëgg la.
Waaw, li ñuy wax ku Yàlla téye ay bëtam am na maanaam beneen métier bu dul tëbi teen. Waaye nag dama am ay soppe, am ay ñoo xam ne dañ may bége, te man su mettiwul ci man, ñoom buñ déggee wax bu négatif da leen di metti, te bëgguma leen koo teg. Man bu dee man moom lu ma waaye wax baax na, mën naa ko muñ.
Dëgg.
Ndax kii ma yor xasaay tamit di ko jàng, lu ne dégg na ko ci àdduna.
Dëgg la.
Te teewu ko réussir. Sunu mag yi ñu fi jiitu ba ñun ñi agsi, lu ne dégg nañ ko. Waaw, boolu sédd la ci gaal bu ko bañ, waaye bu la ca kenn fekk ngay lekk.
Dëgg la.
Waaw, moo tax man philosophe boobu laa man damay fas yéene loo may waxal ci lu ñaaw wala nga dema ko contrer, doo ko gis mukk ci man. Te foo taxaw wax lu ñaaw, fukk taxaw wax lu rafet. Waaye nag dama ne comme demee na noonu, naa ko xaw a moytu rek, loolu rek la. Waaye maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di am mbégte bu baax ci jataay bi.
Ndeysaan.
Di ko rafetlu nag. Di siyaaraat sëñ Fallou moom baax rek. Loolu rek kalaasam googu rek doyoon na sëkk ci góorgóorlu ci xasaay bi. Loo xam ne boo ci nekkee sëti sëñ Tuubaa yi, sëti ñin defar, ñëpp di la bégee, di la wut. Sëñ Fallou mi bañ na ko ba daa bokk ci sama daayira soppe yi.
Dëgg la.
Chaque jour mu fay dugal ay vidéo yu am solo. Te soxna mbeenum sëñ Fallou yi waaye juróom sëñ Xaadim ñangum, sëñ Modou Faa Jama ñang mooy baayam.
Mooy baayam.
Kon xam nga ne kon loolu bu dul woon dëgg loolu du am.
Dëgg la.
Waaw, te mën naa ci lim ay kilifa yu bari bari. Maa ngi siyaare sëñ Modou Mamoun Bousso, imaamu raatib bu Tuubaa. Ñëpp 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 xam nañ ni mel ci man, ñëpp xam nañ ni ma bëgg.
Dëgg la.
Bu doon dox sax bu ma seenee day taxaw. Ci kilifa gu toll na moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ma ko doon lim tey ji kii, te ñoo ñëpp war nañoo moom Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy sama soññee ci liggéey bi.
Liggéey bi.
Kon nag wax dëgg luñ ci mën a jànkonteel. Ne man moom wax dëgg yàlla, su ku ma musa laaj ne ma yan bis nga ci am masam yu la naqar, dama ko naan musuma ci am lu ma naqar.
Dëgg la.
Di jàng xasaayit. Déedéet, loolu kenn du ci am lu naqari. Sëñ Muntaxa nee na bu ma dul su ma doon sàkk sama bopp, jàngatu xasaayit laa doon.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag ñu gën a xam rek lu ñu yor bu baax te téye ko. Te xam ne lu nit rëy rëyu cër du yóbbaale kat cërum nit.
Déedéet.
Cërum nit moom ku bëggit ba fa.
Waaw, loolu day.
Waaw, loolu jàng naa ko.
Jàng nga ko, waaw.
Waaw. Kon nag foofu rek xam naa ne mooy kii bi kon.
Waaw.
Xam naa
ñu dara rek. Nga xam ne ñu ci jàppaat rek.
Waaw, moom de xam naa.
Waaw.
Damay barkeelu kon xasida gi may bëgg a barkeelu. Keroog bi ko sëñ Fallou gisee, ndeysaan da ko béggee lool.
Ndeysaan.
Waaw, ba envoyé ma message. Ndeysaan jàng naa ko ci bisu xasaayid yii. Yee ca topp. Sëñ Mara Seck daanu di jooy. Sëñ Ablaye Seck daanu. Sëñ Moustapha Seck daanu. Cheikh Diop Mbaye jaar fee. Modou Galas Mbaye, ñoom ñëpp ñuy jooy.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kon ma barkeelu ci rek. Waaw, di ñaan yàlla defal nu kooru jàmm. Nim nu mayee nu tàmbali ko ba agsi fii, yàlla na nu may kàttan ak fekk ak tal ban àggale ko ni ko bëggee.
Amiin.
Barke Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Te mu jéggal nu suñu bàkkaar yëpp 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 yëpp, te jéggal boole mu jullit.
Amiin waay.
Jàngkat yi yàlla defal leen jàmm, defal leen ak wér, defal leen tawféex.
Amiin.
Ndeysaan seral seen xol ba ñuy gën di man di jàng xasaay, di gën di bégal doomu aadama yi. Ci barke Sëñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla boole defal noonu ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa ak mboolem ñuy dégloog ñuy seetaan ak ñëpp rek. Hamdi wa sukri liman kulli bisara.
Ndeysaan.
Loori dan doona suxtin hinda sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bisara. Loori dan doona suxtin hinda sarsara. La sanahe waridwanin bila sikhatin musqaada li min bani dahimana ansara. Lillahi kulli lada abari makrumatan min artahna wa fi ahjama man sara.
Inna allasina ila Sarsara qad qasadu siyaarate faaraxo daarayni aw saara. Inna allasina ila Sarsara qad qasadu
Ndeysaan.
siyaarati faaraxo daarayni aw saara. Inna allasina ila Sarsara qad qasadu siyaarati faaraxo daarayni aw saara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane. Njàng mi neex na lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin, amiin.
Ba li nga yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, suñu borom matale ko.
Amiin.
Nga matale ko, bàyyi la nga matale ko.
Amiin.
Jaay Seydina Muhammad.
Amiin.
Lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ci xasida yi daal, Yàlla la ci suñu borom jotale. Suñu xol sedd na. Kontaan nañ lool, am nañ mbégte bu baax a baax ci woyof gi ak dal gi ak labir gi nu labiré sa bopp ba nu mën a toog nii jàkkaarloog yow di waxtaane Sëñ Tuubaa ak di jàng xasida bi.
Ndeysaan.
Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Cant gii ma lay ñëw ñu lay sant nag, mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Fallou Niang, moom soxna mbeenum Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Niang moom Sëñ Xaadim Niang. Sëñ Fallou Niang di sët ci Sëriñ Modou Fadiama Niang, borom kër Niang. Ñoo moom ko bàyyi, mi ngi bàyyi ko ci moom. Ndax mi ngi yëkkati ak sant ak cant bu baax di ko jëmale ci sa jëmm ji.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax oyof gi, dal gi, nee na mi ngi ciy kontaan lool. Te xolam sedd na ci lool.
Waaw, ndeysaan.
Waaye comme que moom sa soppe la. Loolu seen diggante la yéen ñaar.
Waaw, télé bi sama télé.
Télé bi sa télé la.
Sama télé.
Waaw.
Sama télé.
Ñi ngi am kontaan bu baax.
Wallaay.
Di am mbégte.
Waaw.
Di jaajëfal bu baax a baax. Di ñaan suñu borom defal la tawfeex.
Amiin.
Suñu xol sedd na lool. Da di waxtu yi moo kii ak koor gi jot amul. Waaye dañuy jàpp beneen yoon nga xam ne dañuy ñëw toog.
wallaay Wallaay.
Gaa yi ñu toog. Bu ko defee dina gën a dañ, dañuy ba dem ba am ñaari waxtu doo ko bàyyi.
Wallaay, buñ sañoon sax day gën a yaatu.
Waaw.
Day gën a yaatu, waaye fi mu ne nii dafa xaw a xat. Fi ne man koor gi.
Dëgg la.
Aw ma jot fii ngeen heure bi nga ma fekk nii temb ni ñin ñaa ngi may xaar, damay jiite ci naafila nii.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allahu rabbi.
Ndeysaan, ñu ngi jéglu.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fii ngeen toog di def émission bi. Bu ngeen jógee tuuti rek, ñiy répété si xale yi may formé.
Waaw.
Ñuy répété si fii di def ay kuréel, mu am ay góor, am ay jigéen.
Ndeysaan.
Ñi ngi ñëw. Ci liggéey boobu laa nekk di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Ak sama njaboot gi maa nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, ma jur leen ñuy samay doom.
Dëgg la.
Kon xaw naa xat, waaye télé bi day sama télé. Ma bëgg may wax nag mboolem téléspectateurs yi may seetaan yépp, na ngeen di seetaan People TV.
People TV, waaw.
Dama bëgg ngeen di ko seetaan ndax lépp lu waay bëgg xam ci man, wala nga bëgg ko xam ci samay jaar-jaar, wala nga di ngay gis samay sorties yu bari, del seetaan People TV, danga ko ci gis incha allahu rabbi.
Incha allah.
Dee leen ko tàppe, di ko xool, di ko seetaan, te ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax moom mi ko moom, mënoon naa dem toog ne sëñ Fallooy sama maam, sëñ Modou Fa Jamañang mooy sama maam.
Mooy sama maam.
Te kon su boobaa ñu ngi koy jox addiya, di ko jox lépp. Waaye bu kon bu jëlee lu mel nii indi ko ci biir askan wi di ci liggéeyal maamam sëñ Tuubaa, ñun la bëgg rek ñun ñëpp ñu jariñ.
Dëgg la.
Kon na ci ñëpp jàpp, na ci taalibe yëpp, kuy sama soppe abonné ci. Maa ngi lay ñaan nga abonné ci. Te jàpp ko bu baax te fonk ko bu baax. Ndax kat sëñ Fallooy sama maam doyoon na de.
Dëgg la.
Sëñ Modou Fall Jamañang maamam sëñ Tuubaa da ko ne, bi nga ñëwee ci man xool naa la, peese naa la, mat nga sëkk. Gisuma ci yow dara lu manqué. Waaye dama lay laaj, dangaa bëgg ma defaral la li nga yor, maanaam nga fecc li la ba mu gën a kii, wala dangaa bëgg ma tas la takkaat la? Sëñ Modou Fall Jamañang ne ko damaa bëgg nga tas ma takkaat.
Ndeysaan.
Mu daal di koy formaté. Waaw, daal di sol ci moom lii mu sol ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, am na ay doomam sëñ tey jii yoo xam ne ay sëtam yoo xam ne ñoo sëñ Modou Awa Balla ñoo bokk wenn waajur, soxna Awa Balla. Muy sëñ dëkk Awa Balla ak sëñ Modou Awa mu jur sëñ Modou Awa Balla ñang, sëñ Modou Awa Balla ñang. Waaw. Ak sëñ Maam Cerno moom soxna Awa Balla. Ñoom ñëpp. Kon nag moom Moom daal mention spéciale.
Jërëjëf.
Waaw, mention spéciale.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Bépp jànkatu xasaayit boo xam ne suñu borom dogal na nga bëgg ñu ànd ak yow ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba, mën ngaa woote ci 77 750 85 16 wala nga woote ci 76 548 07 49. Ñaari numéro yooyu boo ci wootee dinañ mën a ñëw sa kër ànd ak yow ci liggéey bi. Ndax liggéey bi ñun jànkat yi rek lañ fi nekkal. Jànkati xasida yi rek lañ fi nekkal, ndax seen jataayu jànkat yi lañ ko tudde. Kon bépp jànkat rek boo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi nuy seetaan wala yaa ngi nuy déglu, boo wootee ci numéro yooyu rek dinañ mën a ñëw ànd ak yow.
Am na lu ma fàtte itam. Sponsor yi. Nañ ñëw sponsoriser sëriñ bi.
Dëgg la.
Ak média bi. Man nag ñi ma xam-xam nañ ne man duma waxantu. Lu may wax rek am naa lu ma ci xam. Loolu moo waral sama communication di xaw a diis ci ñenn ñi, ndax man duma raay dëgg.
Dëgg la.
Ci digg bi laay jaar. Am na kilifa yu ko yuy seetaan télé bi yoo xam ne ku fi dugal sa sponsor dana am visibilité totale. Loolu maa ngi leen koy wax tey.
Dëgg la.
Parce que moo ñoom moo télé bi bii ñi koy seetaan, kenn du leen gis ñaare ci ñi majeure partie bi ñi ci ëpp. Kenn du leen gis ci bitti, waaye fañ toog mën nañoo toog jënd njëgu million. Buñ gisee produit bi mën nañoo toog fañ toog yónnee ñu jënd leen njëgu million ñu indi ko wala lu ko ëpp. Waaw, loolu si secret la bu ma leen di wax.
Dëgg la.
Kon nag yéen ñi yore lu ngeen bëgg a jaay wala ngeen bëgg mu siiw ñu xam ko, ñëw leen ci sëñ bi. Te man xam naa ne bu ngeen ñëwee sëñ bi du leen sonal.
Dëgg la.
Ci wàllu ay koppar tuuti ngeen di joxe addiyee joo xam ne rek dana man di dolli bagaas yi rek. Mu sponsorisé leen.
Incha allah.
Te su ngeen ko defee du man kër.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane. Kon dañuy tàggatoo ak yow rek di sant sëriñ Bada mi nekkoon ci
réalisation.
Réalisation bi. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, nit ku baax ko yof. Noonu la ñuy jaajëfale sëñ Ousmane Diouf xasaayit. Alaaji Géey mu sëñ Saliou moo nekkoon ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon noonu la jaajëf bu baax, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Alaaji.
Jërëjëf.
Xayrul anbiya Bamba ma tankal moo
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg Juuf, Yàlla yàgg te boole ci wér.
Dombay ngaram.
Bamba la ilaha illallah, Bamba ma takkal moo ma tintil.
Borom daara ji binjal
man moo ma takkal ndombay ngaram.
Sëriñ Saliou Mbacké baax Bamba ma tankal moo
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg Juuf, Yàlla yàgg te boole ci wér.
Dombay ngaram.
Bamba la ilaha illallah, Bamba ma takkal moo ma tintil.
Borom daara ji binjal
Man moo ma takkal ndombay ngaram.
Sëriñ Saliou Mbacké baax xam-xam bu dul jeex, xaalis bu dul jeex, bernde yu dul jeex ngay jox sagan.
Bamba la ilaha.